أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا. الحمد لله الذي رفع طلاسم الغيوب بتجلياته وكشف خدور الكمون عن أسرارها المصونة فيها بتنزلاته فتق رتق ما قدر في الظلم برش نوره الذي كتب بأقلامه سبع الحروف والكلم الكامنة في النون والياء بنقطتيهما على الرق المنشور نقلا من كتابه المكنون إلى مرقومه ومسطوره. والصلاة والسلام على من ابتدأ به رش النور وختم بتقويم صورته كما لا صورة. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, ñu ngi leen di jërgal jëf. Lu Yàlla na mu war na, lu mu yeggale daa jot, lu jotut yomb. Di nuyu sama bopp nag, ni ko Serigne Cheikh waxee, wa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum. Yàlla nee na bu ngeen duggee nuyu ngeen seen bopp, mooy nuyu ngeen jullit yëpp. Jël sama nuyoo teg ko ci loxo Serigne Sidi Ahmed si, mu teg ko ci loxo kilifa yi bëgg a ñëw, ñu teg ko ci loxo alxalifatul am li taifati tijaani sëñ Aboubacar Sy Mansour ak jullit di ci Sénégal yëpp. Liñ ñu may ci temps bariwul. Serigne Cheikh wax na diggante lu war taalibe ci sëriñ, ñu sant ñu lu war sëriñ ci taalibe ak lu war taalibe ci taalibe, muy li ñu war a waxtaan ci ñetteel. Yàlla daf ñu wax ni sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Yàlla nee na sunuy kéemaan daañ leen ko won ci gox yi, waaye wa fi anfusihim. Ñun nag ki ñuy tànn comme muxaddam du ñu sori, Serigne Babacar Sy la ñuy tànn. Góor ga ca bone kaare ba du ko jengal, du ko sengal, samedi ba samedi lay watu, dàq fi raw fi yàgg fi yàqu. Ñetti tur la am nag, Xalifa ak Mbay ak Babacar. Bu ñu rek dinaa wax lu tax, parce que bokkuñu li ñu firi. Yaasin mooy baatinu alquranul hakim, xaaf mooy baatinu quranul majid, ta siin miim mooy baatinu quranul mubin, saat mooy baatinu quranul mazkur. Moo waral ñeent yi lu ci sëriñ Babacar jël ak lu mu ci tànn ak lu mu ci moom ba tax ñu war a waxtaane moom ci ak muxaddama. Yàlla dafa nëbb ngërëmam ci topp Yàlla, axfa ridaahu fi taatihi. Lu tax? Ngir yow miy topp nga bañ a defe ni Yàlla nangul na la loo def xeeb ko. Mu nëbb mbugalam ci mooy yàllaam, meram moom Yàlla daf ko nëbb ci biir mooy. Kii mooy du gis meru Yàlla, su ko gisoon du ko ñemee def. Nëbb ijaaba, nangu ñaan ci ñaan, moo waral kii ñaan tànk du bàyyi ndax xamagul kañ la ko Yàlla nangul. Nëbbu ismullaahil azam ci biir tur yëpp pour nga mën a màggal tur yëpp, fonk yëpp. Nëbbu salaatul wusta ci julli pour nga bañ a xam ban la ba mën a fonk yëpp. Waaye nëbb nangu tuub pour ngay tuub foo toll. Waaye nëbb dee ci ban waxtu lay am pour ku nekk mën ko waajal. Waaye nëbb laylatul xadri ci biir weeru koor, nëbb walliwu ci biir nit ñi. Waaye nag mu nëbb sëriñ Babacar Sy ci biir xol yi ba kenn xamul ko sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Touré dañ ko ne kuy sëñ Babacar, mu ni suturun fi min xayaati faqidil islam wa uturi taarixil aalam. Ku ko def sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Touré di ko def ci sëñ Haadi. Ñu ne ko kuy sëriñ Babacar Sy, mu ne mooy ki njëkk a dégg xalifa ci kaw suuf, mooy ki njëkk a dégg xalif général ci Sénégal. Mu ne gouverneur yeeg AOF bu ñu ma sànni bind ci sëriñ Babacar xalif général des Tidianes, sëriñ Babacar Sy moo ko njëkk a wax. Téere booba boo demee ci tome bi nga xam ne tabaa 2003 page 136, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Touré bu sëñ Hadi Touré ma nga ciy bind jaar-jaar sëñ Babacar. Keroog la wax ni zawiya Ndar bii bi Seydina Muhammad juddoo, yaayam dafa am ñetti drapeau yu mu gis. Benn drapeau bi ci Kaaba gi, benn drapeau bi ci penku, benn drapeau bi ci sow. Ñetti drapeau yooyu mooy ñetti jàkkay Cheikh Seydi Hadji Malick yi, mooy zawiya bii ci Ndar, zawiya ba ca Tiwaawan, zawiya ba ca Dakar. Mooy ñetti drapeau yooyu Seydi Hadji Malick ni danaa fexe ba lépp flambe, waaye ko koy feeñal Serigne Babacar Sy jalay bokk. Ra'at salaasatu a'laamin qad intasabat fi kaabatin mashriqin wal maghribi irtasimi. Seydi Hadji Malick waaye nag yemu ca Kaaba ga keroog ba da yonent bi juddoo dafa yëngu ñetti yoon di signaler ñetti drapeau yi te dal dalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taqumi. 1893 Seydi Hadji Malick moom zawiya Ndar, 1904 mu moom bu Tiwaawan def ko 114 mètres carrés, nga xam ne mooy zawiya bu Tiwaawan ba, virgule 9 la 9 yi bokk ci, parce que nee na tarbiya Seydi Hadji Malick wut alal bokk ci, parce que zawiya yi Seydi Hadji Malick yépp alal day feeñ ci biir. Aji bu daayallaahi boo adadee mu jox la 174, dellu ci zawiya Tiwaawan. Boo jëlee Makka ak Madina adat mu jox la ca zawiya Tiwaawan. Nga jël xayu xayum xam ne liggéeyu moo war dafay des, mu dellu ca zawiya Tiwaawan. Nga jël am wàllu dunya mu ne yow taalibi bul sonn di wut alali àdduna, bàyyi ko fi. Say ay maa ngi ne ku jël turu Yàlla di ci ñaan alali àdduna ma moo ku jël échelle di ci àjj ay dem àll yéen a yem. Ñu ne muqaddam naka la war a mel ci taalibi? Benn bi ci njëkk mooy fexe ba ki lay ñaan si yow sëriñ bi nga mat sëriñ bu mën a maye ba balay ñëw nga natt ko ndax war nga ko joxam déet. Waa ji dafa ni sëriñ bi damaa bëgg nga jox ma werd, gëm naa la. Mu ne ko wóor na, mu ne ko wóor na. Mu ne ko demal seen kër nga dagg sa bopp papa defal ma ko ci saaku andil ma. Mu war fas dañal dugg ci néeg bi, fel sàkket bi, jël jaasi dagg bopp góor gi def ci mbuus, ñëw ni ko mi ngi ni. Mu ne ko sottil, mu sotti. Mu ne ko xoolal, mu xool. Mu ne ko kii du sama baay de. Mu ne ko xam naa ne du sa baay, dafa tukki am ku ko gannaaw te sharia rey na ko. Ma ciy testewaale sa pas-pas ndax dëggu na wala dëgguwul. Ma ne da demal indil ma sa bopp baay, tàllalal li ngay may ma jox la ko. Boo amee sikk sàkk doo jaruñu. Kon muxaddam war na fexe ba balee muy joxe mu natt ki mu ko jox, est-ce que war na koo nangulum déet. Am ci sëriñ boo xam ne bi bëgg a xool ku mu dénk bagage, dafa ni ndaw sa ñëwal ma ñaanal la tisbaar. Mu ñëw mu dugal ko ci saal bi, dem tëju ci beneen néeg, am na buntu diggante. Góor gi toog fa ñaari waxtu ni soxna si mën ngaa ñibbi, génn jël sarwetam woddoo root siwoom. Taalibe yi ku ne jël say dàll fëgg ni xaw ma kan, waaye kii de man du nekk sama sëriñ. Tëjoog jigéen ba mu neex la nga génn naan waaye yow xaaral ma dem sama yoon sax. Mu dem kenn fa des, mu ne ko lu tax demoo? Mu ne ko damaa xam ne sëriñ kumpa la. Mu ne ko man ak moom bokkuñu sax fi ñu nekkoon, waaye li may joxe bala ma kaa joxe danaa xool ndax ki ko war a jël yaayoo na ko wala déet. Moo tax kon nag tàllal li nga bëgg ma yóotu teg ko sa loxo. Moo tax sëñ Babacar Sy ni in kaana daynul murid fi tibaa'i muradin. Sëñ Haj Maalik nee na bu fekkee taalu taalibe mooy def lañu ko sant, faalamu annana fi dalika al biin. Sëñ Babacar ni inna tawadduda bi zaimi taraddudun fardud ala wuddi mri'in mutamalliqi. Bëgg bëggul Cheikh Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar nee na kenn du ci jariñu. Kon da ngay nangu ba nu sëriñ bi dikkee noonu nga war a def. Maodo nag cooli cooli moom la léegi wax ji bari bari Cheikh Seydi Hadji Malick di sëñ Babacar Sy ñu ko wax. Mu ne maa ngi dénk muqaddam bi joxe werd muy jéggal taalibe yi te bañ leen a won ginnaaw, ndax ku yaakaar ku dul sëriñam boo ko wanee ginnaaw tas yaakaaram diggante ak Yàlla. Moo tax mag ñi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Abdullahi ibni Ummu Maktum silmaxa ba mu ñëwee di ko sàkku te yonent bi won ko ginnaaw, Yàlla ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Ñi mënul firi defe ne yonent bi daf koo toroxal. Déedéet, Seydina Muhammad Yàllaa ko yar, rafetal yar ba, moo ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yàlla moo ne ñu in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Waaw, lu tax mu won ginnaaw silmaxa ba nag? Ñu ne ahan kay, yonent bi daf koo bëgg a defar, parce que xam na ne ni silmaxa bi mel ci moom, Fu mu toll ci moom rek lay fixé, du xool Yàlla. Mu xam ne nag jot na mu bàyyi ko digganteem ak Yàlla nag. Moo waral mu war bëgg am fanaaul fanaa il fanaa, parce que lu tax tant que sa sëriñ mi ngi sa kanam da nga naan sëriñ bi laa gëm, waaye bis bu la toroxalee nga ne waaye dara, man Yàlla rek laa gëm. Xam nga kañ nga gëm Yàlla rek? Ba la sëriñ bi wanee ginnaaw. Yonent bi ne nag kii dama ko doon dimbali, abasa wa tawalla an jaahul ama. Moom waxut koo abasta wa tawallayta, déedéet, abasa moom wa tawalla an jaahul ama. Wa yonent bi yaay ngand, wa maa yudrika la'allahu yazakka. Noo xamee ni lii soo ko defee dig jug digganteem ak Yàlla dana am branchement ba yegg ci Yàlla ba am fanaa wa fanaa li fanaa. Mu ne sëriñ bi dafa war a moytu luy indi ñëkk ñëkk ci xolu taalibe bi ko yaakaar. Am sa sëriñ gëmoo ko dul moom, gis ko ci ay caaxaan wala luy yàq sa pas-pas. Sëriñ Xaaj Malik nee na loola muqaddam bu ne war na koo moytu. Moo tax yonent bi ni gor day daw bërëbu tuuma, mbedd mi ku fiy jaar mooy ay fokkat bu fa jaar. Sëriñ Xaaj Malik nee na damaa jàng xam-xam ba defe ni man Alaaj Malik ba sant Yàlla ci xam-xam bi ma jox. Nee na may dox ca Alexandre, man Maodo maa ngi kaalaw kaalaw gu ñuul gu rafet. Benn waaye ne ma sëñ bi, ma gestu, mu ne ma sa kaala gi boo ko mënee changé waaye nga def ko kaala gu weex. Nee na ma naan kii moo sob, kii ma mën koo jàngal ci waxin, mën a jàngal ku ko mag, mu naa ma sa kaala gi. Mu ne ko ah sëñ bi baal ma de, dafa mel ni li ma wax dafa xaw la naqari, waaye fii dëkk bi ñi fi kaalawoo kaalawoo ñuul mooy ñiy yalwaan ak a ñaan. Ma xool sa leeru kanam gi xam ne doo ñaankat, doo yalwaankat, ma bañ ñu jaawale la ak ñooña, moo tax ma la nga changé sa kaala gi def ko gu weex te dina gu ñuul gi. Mu ne ko jërëjëf, tey de moo do jëlaat na bind bu bees. Mu ne sëriñ yasa ala islaahi zaatil bayni, amoo droit yow sëriñ say taalibe xuloo nga toog nee nañ reyante ba dee. Déedéet, nee na war ngaa sol say dàll fu ay taalibe réeroo. Sëñ Babacar Sy toog na di defare ay diggante ba waxtu julli am ku koy soññ, di ko soññaat, di ko soññ, di ko soññaat, ba su nekk sëñ Abdul Amin nettali ko sëriñ Babacar ni ko xamuloo ci julli lañ nekk, ndax waxtu wi weesoogul, te lii may defar mooy defar diggante ñaari julli, islaahu daatil bayni, lu nekk mi ngi ci. Moo tax li fen di araam araam, am na fu fen dagane, am na fuñ ko soppe, am na fu mu waree, waaye am na fuñ ko sibee. Fan la waree? Inqaadu nafsil Muslim, ñuy dàq jullit yor jaasi ni la sa waay gisoo ko fi jaar léegi, nga ni jaar na nii, nga ni déedéet gisuma ko de, ankay gis nga ko, waaye nag pour sauver bakkanu jullit kooka fen woowu dagan na. Ñu ne fan lañ ko sibee, fan lañ ko soppe? Ñaar ñu xuloo gëj a tuddante, nga dem ni ah diw de moo la jox 1000 francs yii, nee na nga baal ko ak moo la tooñ. Dem ca kajas ni ko diw nee na nga jël 1000 francs yi nga baal ko ak moo la tooñ. Fen woowu nga fen ci ñaari 1000 francs yooyu sopp nañ ko parce que yaa ngi defar ay jullit. Ban lañ sib nag? Mooy ngay bëgg a ñaareel dem guddee fa, ndaw si na la foo newoon, nga ne ko sëñ Sidi Ahmed moo ma invité woon reer. Parce que boo ko nee ndaw sa laa seeti woon, sa àdduna day tukki. Ndax ku ñemewul ay jabar du ñeme, ku ñemewul takk ñaareel du mën a maandu. Moo tax góor ga sëñ Sidi Ahmed nee na day maandu ci ñaari jabaram, lu muy def defaloo ko jabar bañ génn àdduna. Mu ni comme génn àdduna ñoom laay sangandoo, ñoom laay sàngandoo, ñoom laay suulandoo, lépp mu maandu rek. Mu pare ni comme ñoom ñaar dañoo war a génn dem, naa daggaat beneen buntu kër, muy ñaari buntu kër, ndax su ma njëkkee génne kenn mu mer, àq jooju day mel ni man maa ko tooñ, ndax wujjam laa njëkk a génne. Mu dagg ñaari buntu kër, génnee leen suuli, tëdd ba guddi rek gént aawa ba. Mu ne ko yow nijaay, defoon naa maandu nga, mais maandu woo, ndax ba nga may génne ci buntu bu màggat ba nga ma awale, sama wujj bi nga awale ko ci buntu bu bees tàq ba ngay soog a defar. Kon nag li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba insha allah rabbi kii di borom guddi gi sëñ Babacar Sy, Yàlla taas ñu ci barkeem bi jaahi seydi wujudi wa alami suhudi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد
الحمد لله.
الحمد لله رب الواهب